Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di ziar waat, ñaanal leen jàmm. Ngi ci Guiar Sarr TV. Tey la jeudi 27 janvier 2025. Ñu ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek affaire des 125 milliards Farba Ngom nag. Ginnaaw bu nga xam ne 10 heures ba léegi ñii di waa pôle judiciaire ñi ngi ko doon déglu, ñu ne finalement nag mujjee nañ ko mandat dépôt, moom Farba Ngom mi nga xamante ne si njëkkoon naa wuyu ji ci biir weer wi, nga xamante ne si daal tey jii la delluwaatoon fële ca pôle judiciaire, tombeek ñu déglu ko lu toll ci, mën nga lu toll ci 5 waxtu yoo xam ne déglu nañ ko de, waaye nee nañ daal mujjee nañ koo placé mandat de dépôt, maanaam mujjee nañ koo placé sous mandat de dépôt, moom Farba Ngom mi nga xamante ne si daal ci subaak léegi mi ngi woon fële ca pôle judiciaire. Guiar Sarr TV.